أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weeru koor gi, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan. Incha allahu taala di ñëwaat ak yow ci sa yóbbali koor yi, ñëw ak yow ci sa fukkeelu yóbbalu koor ak benn. Ñu continuer rek sunu jotaay yi nu tàmbali woon ci baale, muy al afu ak mboolem baat yin ko mën a tudde. Nettali naa la dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee Taif lan ko def. Nettali naa la ñaanam guréy googa mu ñaan boroomam subhanahu wa taala. Jibril yegsi na ne cëpp, waaw, ànd ak malaaka bi nga xamante ne si moo yor montagne yi. Dëkk booba am na ñaari montagne yu ko wër yoo xam ne yu mag la, yoo xam dafa tiim dëkk bi, ñu leen di woowee al axshabayni. Jibril ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa boroom nuyu na la, dégg na sag ñaan, maa ngi nii ànd ak malaaka mi yor wàllu montagne yi, comme ni Yàlla répartir mission yi ci malaaka yi, kii mu ñii mu jox leen ngelaw yi, ñii mu jox leen montagne yi, ñii mu jox leen wàllu wërsëg yeeg, ñii mu jox leen wàllu taw yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril ne ko sa boroom nee na malaaka bi yor wàllu montagne yi mu ngi ci say disposition, benn fettasu rek lay xaar mu màbb ñaari montagne yi ci seen kaw, ñoom ñépp ñu raaf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam situation bi mu toll, ñu xaañ ko ba nàccal ko, xolam war a jóg. Kenn ku nekk ci ñun tey bu fekkoon ne moom la, nan lay def? Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam garaat boobu mu am tey ji, ku ko amoon ci ñun, moo xam nga sol ab tëni wala nga takk ndombal tànk, ba ñu tooñ la tooñ gu doy nii, ñu tooñ la tooñ gu doy nii, ba say élément ñëw, ba say élément ñëw nga war leen a jox ndigal, nan nga doon defe? Nan nga doon defe bu fekkoon ne def nan la lu mel noonu te nga amee grade bu toll ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am? Waaye nan xool sallallahu alayhi wa sallam lan la wax. Def ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemul ci jéggal leen kese, dafa def ñett yu yoo xam ne yu doy waar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leen a jéggal ba pare jéggalul leen. Jéggalul leen mooy lan? Di leen plaidel ba pare layal leen. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggal na leen, ndax bu leen jéggalul woon du wax malaaka bi na bàyyi. Jéggalul leen, tàllal loxoom Yàlla ne Yàlla baal leen, ba pare layal leen nag ne dan maa xamul moo tax ñu def ma lii, dan maa xamul. Waaw, dan maa xamul moo tax nit koo gis tamit jox ko cër. Wallaay ñooñu xamuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ko nii rek, waaye Muhammadu ibnu Abdillahi lañ doon gis, gisuñu woon Muhammadu Rasulullah. Léeg-léeg nit juum ci yow xëy na, waaw, léeg-léeg nit juum ci yow ndax xamu la, waaye bu boobaa jëfandikoo lekk li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo woon. Bu fekkee ne da ngay def nit ci mbubb nga koy xool, wala ci melokaan, wala ci dëkkuwaay, wala ci waxiin, wala ci doxin, mën ngaa xeeb lu xeebu wut, mën ngaa tamit rëyal lu xeebu woon. Yonent sallallahu alayhi wa sallam baal na leen, baalul leen Yàlla, ndax léeg-léeg nga tooñ nit boo amul sens bu la baaleet Yàlla mën na laa bañ a baal. Waaw, Yàlla, ndax tamit ku tooñ nit rek tooñ nga Yàlla. Waaw, ku tooñ nit rek tooñ nga Yàlla. Léeg-léeg dañ koy wax al martabatu laa tusaamih. Am na ñoo xam seen martaba du baale, boo leen tooñee buñ la baaleet seen martaba day fayu. Yonent sallallahu alayhi wasallam baal na leen, baalul leen Yàlla, daan ne Yàlla ñii dañ maa xamul rek baal leen.
Waaye xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, résultat ba mu ca amati mooy lan? Ñooña mu baaloon seeni doom ak seeni sët ñoo mujjee gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp ko te mu gënal leen lépp. Ba ci ñoom ñooña sax am na ñoo xam ne mujjee nañoo dellu si moom sallallahu alayhi wasallam ba mu amee doole, rus lool, rus lool. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolaatal ci waa ji nga xamante ne si fekk na ko moom sallallahu alayhi wasallam muy nelaw ci ron garab, sallallahu alayhi wa sallam, nekk kilifa ñëpp, nekk kilifa jullit yëpp, munoon a am confort bu ko neex, waaye choisir di ànd ak saxaaba yi, léeg-léeg di doxantu, léeg-léeg bu nu demee ci àll bi fu nu tëdd foofu lay tëdd, léeg-léeg mu rocceeku dem ba ci genn garab tëdd fa. Kooku xelam dal na, ndax xam na ne li ko Yàlla dénk mu ngi koy doxal. Waaye xelam dal na, wóolu na boroomam, waaye xelam dal na, xam na ne warul kenn, tooñul kenn. Waa ji yoot ba tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yor rocci paaka ba tiim ko wala jaasi ja, waaw, ne ko yow léegi nag kan moo mën a dox sama digganteeg yow ba duma la faat, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi xippi xool ko, te Yàlla mayoon ko hayba. Hayba Yàlla bu ko mayee nit léeg-léeg bu ne la jàkk dootoo xamati looy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ngëm Yàlla ga, waaw, ca ngëm Yàlla gu dëgër ga nga xamante ne si moo ko may fit ba tax dootul tiit dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Allah, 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 ne ko Yàlla, Yàlla mooy dox sama digganteeg yow. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji tiit di commencé di lox ba jaasi ji wadd. Yonent bi tamit jël jaasi ji ne ko aywa, daa di koy tiim, ne ko yow tamit kan moo mën a dox sama digganteeg yow ba duma la faat tey? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kun xayra axidin, ay waay bul jekku jekkale, waaw, bul jekku jekkali, boo jekkoo baaleel. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko jógal. Waaw, xoolal waa Màkka lin wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax ne lu mburu daj ci taal rek, waa Màkka wan ko lu tol noonu. Bi mu demee ba am doole ba dellusiwaat ba tiim leen, mu ne leen maada tadunnuuna anni faa'ilun bikum? Waaw, kii du man, kii du yéen. Waaw, ni ko nin koy faral di waxante, dafa mel ne baat boobu la yonent bi utilisé, kii du man, kii du yéen. Waaw, bu la xale tooñee ba ngeen dajee ci ruq nga ne ko kii du yow, kii du man. Yonent sallallahu alayhi wasallam loolu la leen wax. Ñu ne ko ah, yow dey ku baax nga, te sa baay ku baax la, waaw, sa maamit ku baax la woon. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne idhabu fa antum tulaqa, dem leen, baal naa leen. Yonent sallallahu alayhi wasallam ñaata yoon la baale, ñaata yoon la baale te mënoon a fayu. Loolu tax Yàlla ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lanfaddu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Yàlla ne ko sa mbaax gii, sa yërmande gii, sa lewet gii nga nekk moo tax jullit yépp daw wër la, nit ñépp daw wër la. Waaye boo bonoon, boo soxoroon, bu sa xol wowoon, boo mënoon a ñëkkal kanam, boo mënoon a xeeluwaate, kenn du la topp, ñéppay daw bàyyi la fi. Waaw, ak loo mënti am boo melee noonu nit ñi bala fi. Waaw, Yàlla ne ko dee leen baal rek, waaw, dee leen baalul Yàlla, waaw, deel waxtaan ak ñoom. Loolu tax Yàlla newaat ko xuzil afwa wa'mur bil urfi. Waaw, xuzil afwa wa'mur bil urfi. Ci benn firin ba mën nañ koo firee del baale. Waaw, waaye xoolal ci yonente yi ridwanullahi taala alayhim ajmain wa salla alayhim. Xoolal yonent Yàlla Yuusufa, li ko doom baayam yi def, duma ko sànni ko ca teen ba, dikk ne bukki lekk na ko, sànni ko ca teen ba, ñu jële ko ca teen ba, ñu jaayi ko def ko jaam, jële ko fa sonal ko, jële ko fa dugal ko kaso, mu jóge fa di rampe di rampe ba Yàlla yóbbu ko ci chaise nguur. Waaye keroog ba mu jekkuwaate doom baayam ya, lan la leen wax? Laa tathriba alaykum al yawm yaghfiru llahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Ne leen yaa ne leen ah, baal naa leen, waaw, baal naa leen, yal na leen Yàlla baal.
Yal na leen Yàlla baal, seytaane rek a doxoon sama digganteeg yéen. Seet xoolal loolu, jiiñatu leen ko sax léegi, seytaane la ko jiiñ. Xoolal Ali Ibnu Xusayn mii nga xamante ne si benn jaamam ci jamonoy jaam di am moo ko doon sottil muy jàpp, di ko sottil muy jàpp, bàyyi satala gi mu dal ci kaw boppam ba bopp bay nàcc. Xoolal jaam bu def lii buuram, tooyal ay yéreem, nàccal boppam, mu siggi xool ko, jaam bi xam ne kat musiba dina am. Jaam bi ne ko Yàlla nee na wal kaadimin al ghayza, maa ngi sant, maa ngi tagg ñii wan na seen mer. Kooka xool delluwaat ci Yàlla ne wan naa sama mer. Waaw, wala aafina anin naas, mu xam ne mën na koo baal waaye du tee bu ëllëgee mu ne ko defoon nga ko démb, defaat ko tey. Mu ne ko wala aafina anin naas, waaw, dee leen jéggal nit ñi. Waaw, wan na sa mer ba pare jéggale ko. Mu ne ko jéggal naa la. Mu ne ko wallahu yuhibbul muhsinin. Mu ne ko demal, goreel naa la. Kon dafay mel ne lislaam daal, boo déggee bu baax fi ma waxee, dafay bëgg saa yoo jekkoo rek di baale. Donte nag lislaam dafa tere kii tooñ, ndax lii may wax bul ci dégg ne lislaam dafay encourager tooñkat. Déedéet, Yàlla nee na wallahu la yuhibbu zalimin, Yàlla nee na buggul tooñkat yi, wallahu la yuhibbul qawma zalimina, Yàlla buggul ñiy tooñ, waaye nag kiy tooñ nañ ko baal. Ñëwal ci sunu réew mi rek, sunu maam Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, lu ko noon yi deful, lu ko noon yi deful, waaye dafa ñëw rek ne afawtu anil a'da'i turran, baal naa leen yéen ñëpp. Sunu maam Seydil Xaaji Maalik Si radiyallahu anhu amul lu ko ay noonam deful, da leen daan toppaat sax léeg-léeg dem ci ñoom di leen jox ay teraanga. Loola baale mënu koo weesu. Sunu maam yépp nanu jël jikko yooyu. Lu rafet ci waxtaan wi Yàlla la, lu ci ñaaw man mii la. Sa mbokkum daara Ibrahima Sow la woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.